Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Sa combat ak Reug Reug, Sa Thiès, mu nekk combat boo xamante ni bari na ba mu taxawee ba tey ba nii ba jusqu'à présent. Sa Thiès Reug Reug, combat boobu noonu, Sa Thiès nan la koy waajee?
Ni ma la waajee samay combat képp laa koy waajee.
Ni nga doon waajee?
Sama yeneen combat yi képp képp laa koy waajee.
Képp kese Du am yokku, doo wàññi.
Te gële ma la wax, ñi ma daan àndal ñoom lay àndal, ñi ma daan entraîné ñoom ñoo may entraîné, fi ma daan dem fa laay dem, ni ma daan bëri noonu lay bëri. Point final.
Mais Salif, yow combat bi lan moo tax nga yombal ko? Parce que gis nañ combat bi àdduna, Sa Thiès mi ngi soog a am combat, parce que sa combat bu Reug Reug bañ ko bëggee yàgg na, mi ngi soog a ñor, wala booy bi dafa màgg def jar, wala Salif nu mu demee noonu?
Man moom Yàlla def yëguma benn mbër, man respect rek laa am ci mbër. Waaw, mooy bu arbitre sifflé, doo ma ëpp doole, doo ma gën a gaaw, doo ma dàq bëre, doo ma fit, tamaa lay gën a bëgg làmb ji. Man noonu rek lay dundee sama làmb, waaw.
Parce que gis nañ tamit sa adversaire dépp ba sa combat taxawee tey mi ngi ci voyage bi, mi ngi nekk ci boppam. Sa Thiès, bien vrai que ni mi ngi compétir, parce que gis nañ ci combat Balla Gaye bi, yéen ñaar ñëpp yéen a ko entraîné. Est-ce que tamit kee combat bi li mu koy jaral 100 %, Sa Thiès lan la koy jaral? Ndax gis nañu fi nga jóge te am na ñu bari foo xamante ni Sa Thiès ñu bari daam fu ñu ko doon xool. Bien vrai que ni ñu bari nañ nag combat ak Boy Niang moo xaw am lu mu yàq. Sa combat ak Reug Reug, Sa Thiès lan la war a mën a wane ak lan lañ ko war a mën a xaar?
Sama combat ak Boy Niang mënut a yàqulu ma dara, parce que dañoo nekkoon ay ndaw, ñu tolloo benn génération bu ñu nekk, ñu nekkoon ci benn kees, kenn war a génn. Waaw, Yàlla def moom moo génn. Comme man damay xaar, li ma war mooy man dama toog bëre ki ma war a bëreel. Boy Niang mi ma daan, c'est normal mu dem bëre ak Lac de Guiers, loolu mooy yoon bi. Moom moo fa man ci laa bëre, Yàlla suturaal na ma, bëre naa daan moom après mu dem bëri waat ñaari combat. Kon moom déjà compétir na deux combats ci sama kaw, man compétir naa benn, mais xëy na man sama bos moom moom avantage tey yi mu compétir. Lamb noonu lay dundee. Waaw, c'est-à-dire que ay taxaw fii ay Reug Reug nangam moo ma gën a bëgg wala moom war a gën a bëgg, man su ma fekkee moom war a gën a bëgg combat bi, man du ma nit, déedéet. Combat bi moom Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Waaw, li ma koy wax rek, nee naa ko kii foo di daan bu tooyee sàmm boppam, xaw ma nu mu war a def.
Kii foo di daal bu toogee sàmm boppam.
Xaw ma nu mu war a def. Waaw.
Reug Reug, gars yi ne dafa mën a bëre, ndax gis nga lutte simple da ko doon tocc. Waaw, bien vrai que ni nag xeex bi da ko doon nëbb. Ñu gis Sa Thiès, ñu ne sa yow Sa Thiès kii la nu mu tudd, am na da nga nekk koo xamante ne attaquant nga, da ngay attaqué rek, yow mënoo xaar. Est-ce que sa combat ak Reug Reug nee nga doo changer dara, sa combat ak Reug Reug yaa ngi bàyyi ci loolu, mën nañoo xaar Sa Thiès Reug Reug ñu bëre, ñu mën a gis bëree Sa Thiès normal mi ñuy wax, est-ce que loolu mën nañ ko cee xaar?
Man dégluwuma la nit ñi di wax, li ma ñor laay def ak li ma war. Ay Sa Thiès daa war a bëre nangam wala bëreewu nangam, man jël man bu ne daan naa ko nit, man mbot naa nit, dëbb naa nit, sol daan ko nit, war na ma ndomba ma daan ko, rappel naa nit, man bëtt naa nit, man kon lan laa deful? Lan laa deful? Jël leen qualité bëreem ci bëre dóor, ngeen jël sama qualité ci bëre dóor, ngeen xool yan site moo cëpp wala kan moo cëpp technique bi bëre ci lutte frappe bi. Lutte simple bi man intéressé wu ma kooku, ça m'intéresse pas, noonu la ko tubaab bi waxee. Intéressé wu ma dara ci lutte simple am, moom moo xam ci lutte am, parce que loolu moom la intéressé. Man bëre dóor laa signé ak moom. Voilà, kon képp ku may wax rek te waxoo ma ci bëre dóor moom, déglu ma la. Bëre dóor maanaam turu bëre bi même chose, mais dañ ne lutte simple ne lutte frappe. Waaw, kon am na différence. Voilà.
Kon yow mën nañoo xaar ci ñaar yëpp yoo xam te ne tey Sa Thiès mën nañoo xaar ci bëre dóor bi, mais lutte simple, est-ce que tey taxaw mën ngaa pare pour simple ak moom mu mel ni comme genre lutte simple la?
Encore daal moom ni ma ko daanee daal lay wër. Waaw, te ci lay liggéey, ci lay dox.
Ni ko daanee kon ñu naan risque la ci Sa Thiès, yow kii wala.
Waxi dof.
Nga ni?
Waxi dof. Xaaju mbër yi may dégg ñu koy di def analyse yëpp, ñoom ñooñu seen carrière guddul. Dama la wax benn affaire nga dégg ko, du ma tudd seen tur, mais am na xaaju nit yoo xamante ne ñi ngi toog di commentaire suñuy combat. Ñoom seen métier ci làmb guddul, soriwul, jëriñu ci dara, donte ko nag am nañ ci tur. Yaa may dégg? Peut-être nag man du ma basé wu ci ay waxi noonu, du ma basé wu ci ku may jaay. Man sama ci lu kan laa jee basé wu. Ginnaaw ma demal entraîné ji, Ki may gëmloo li nga xamante ni mooy làmb, da nga ko war a téye ci sa loxo. Man ñii laa gëm ni moom lay àndal. Man ba may gëm làmb, damaa gëm ni dinaa ci am li ma ci war a am, te loolu laa gëm ba léegi. Leneen luñ ma wax ak luñ ma considéré sama bopp bi yëpp intéressé wu ma. Li may def ba daan Reug Reug, dinaa ko liggéey, te bu ci Yàlla bàyyi ak jàmm dinaa ko def. Point final.
Ban écurie nga nekk, Double Less wala Guédiawaye?
Man sama école papa laa mos a nekk.
Ok, yaa ngi écurie Double Less.
Waaw, fekkee nag dañ may gis école de Balla Gaye, fa laa njëkk a tàmbalee de. Waaw, foofu du ma fa jàmbur, déedéet.
Fi may jeexale ak yow, gis nañ ko xamante ni sa tëggkat la muy Alé Mboup, moom la ñu waroon a njëkkee. Sa Thiès dem ci bés, ndax ba nga jëlee avance bi, yéen ñaar yéen a ko jëlandoo. Tey mu génn àdduna. Loolu tey affaire boobu noonu nan lay def ci Sa Thiès, sa tambour major depuis ba nga nekkee xale ba tey mu génn àdduna à bas âge?
Waaw, Ale moom dama koy bàyyi Yàlla suñu borom rek. Yàlla ma ko Yàlla sàmmalal fu mu nekk, moo sama papa yëpp ak mboolem jullit yi fa nekk. Ndax suma Ale du suma géwél, du sama tëggkat, Ale suma mag la. Ale ba ma doon bëri mbapat, moom laa doon fekk ci koñ bi, mbapat bu xew moo koy tëgg, te ku ci ñëw mu tuusal la tuus bu neex. Kon fierté la tey ma ànd ak moom ci mbapat tey ba arène, dara musa ñaaw suma diggante ak moom. Ale suma nit la, mosu ñoo sekk. Tey su ma ko nee Ale kaay, dama laa soxla, dina ñëw, ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko jël naa avance nangam, am naa date nangam wala amaguma date nangam, lan mooy sa xalaat? Mu ne ma na nga daan rek, lii rek la may wax. Su ma ko nee léegi affaire bi nan lay demee, wallahi lazim danaa ma ànduma yow ngir xaalis, ànduma yow ngir xaalis. Te ay loo ko jox mu jox ko yaayam. Waaw, man yaayam laa koy jaale, yaayam laa koy yërëmale, ndax xam naa yéene gi mu am ci yaayam néew nañu ko nit amul ci seen yaay, wala boog buñ ko amee duñ ko def. Waaw, kon man Ali moom dama koy bàyyi Yàlla suñu borom rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, di ko jaale ay famem ñëpp, di ko jaale Sénégal monde entier, di ko jaale ay nitam, waaw, di ko jaale képp koo xamante ni rek soppeem nga, baa ngay mbokkam, baa nga bokk ak moom, baa nga nekk dëkkandoom. Dina ma manqué nag, mais nag lu may sant Yàlla la, ndax ki ko jël du ma xëccoog moom ci dara, te kenn mënut a xëccoog moom, ndax sama pap bi ma jege yàggul dara dem na. Tey moom it bokk na ci bis yi nga xamante ni si maa ngi fay jubal te du ma leen gis. Waaw, kon jom lu may yokk jom la rek. Waaw, ñoom rek dinañ gën a tax ma des sama bakkan bi teg ko ci combat bi am ci ndam.
Te combat bi ndeysaan, ñi la jege woon ñëpp tey te ñoom nga koy bëree.
Si ñoom laa koy bëreel, sama papa naa ko bëreel, ndax am na lu ma waxoon ci ginnaawam. Waaw, te lépp loolu yal na Yàlla moo am incha Allah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, Sa Thiès lañ fekk si pour jël ko. Ñun moom bu ñu ñëw sax duñ ko tàggu, ndax Yàlla def na ni moom tamit suñu nit la, mu nekk nag ku baax. Waaw, nekk ku baax koo xamante ni duñu tànqam lu ci dara. Moo tax Lamine dama ne ko ñu dem rek, mu ne ma ñu dem, te bu ko neexoon tamit su ma ñëwee dëkk ko micro, mu ne ma du ma wax ndax woowoo ma. Di ko ñaanal jàmm Lamine sama cadreur, di la ziaraat bu baax a baax a baax a baax, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Mbokk internet yi, di leen ziaraat bu baax a baax, di leen wax rek ci kàttanu Yàlla lépp lu ñu mën dañ ko def rien que pour vous faire plaisir, ndax nee naa leen woon jàmm la, ndax tamit nit moom day tawat, te Yàlla def na ne ba ma tawatee ba tey yéen ñëpp yéen ak may woo, xam nga di xool ci lu ma ne, te loolu yombul. Di jox gaa yëpp dig daje, dañuy bàyyi Sa Thiès mooy mu tàggatoo, après ñu jox ñëpp gaa yi di daje ba prochainement.
Waaw, di dellu santaat Yàlla rek, di wax ni Yàlla na jàmm yàgg rek. Waaw, Yàlla suñu borom dafa ñu jàmm, dafa ñu taw féex, dafa ñu sutura aussi. Leneen la ci des nag mooy képp koo xamante ni rek yaa ngi sabab lu dara, Yàlla la ko Yàlla suñu borom defal. Waaw, di ñaanal Mbaye Touré aussi tamit, sama xarit bu baax boobu, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko taw féex. Waaw, encore daal Mbaye namm na la, namm na la baax a baax. Di wax ne aussi tamit ñaanal suñuy waajur yi fi des ak suñu mbokk yi fi des, suñu képp kii toog ci kaw suuf rek maa ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la. Di baalu ak aussi tamit ci weer bi ñu jóge, di baalu ak aussi tamit ci lépp loo xam ne wax nañ fi lu ñu war a wax. Waaw, xel nag matut, doomu aadama matul dara, Yàlla rek ko mat. Su ëppee ñi nga ñaan ñu jégal ñu, bu matee tam ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Maa ngi remercier ñëpp ñi jàppoon ci combat Balla bi, ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ay soppeem. Wax dëgg Yàlla maa ngi gërëm sama famille ñëpp. Waaw, mi soxna yi, njaboot géeg, sama yaay, sama xarit yi may ànd ñëpp. Waaw, di gërëm aussi tamit ki may Sadio Gambi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Neena Fall. Di gërëm aussi Pape Mama Moussa Fall. Waaw, andaw. Waaw, di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñu jàmm. Dëgg Yàlla sant naa ñëpp daal.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.